Alhamdulillah mbokk yi, gannaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di fàttaliwaat, di fàttali sama bopp li ñu fi indi te bàyyi ñu fi mooy jaamu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Waaye maa ngi leen dénkaat, dénk sama bopp ragal Yàlla jamono ju ne ak fu ñu maane, ndax ragal Yàlla day mooy benn mbir mi nga xam ne moo mën a jëriñ nit ki ci àdduna, waaye moo ko mën a jëriñ bu ñu ko yoree ci biir bàmmeelam. Mbokk yi, maa ngi leen di baalu àq te den balaax ci xew-xew bii nga xam ne ci lañ jëm, di leen ci ndokkeel, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu yóbbu ñu ci ak jàmm, te jaamu Yàlla yi ñu ci def yëpp mu nangul nu ko te fulal nu ko te làqal nu ko fu yàq eggut. Mbokk yi, kon ngeen xam ne ponk bi nga xam ne moom lañ bëgg a fàttalante mooy koor, nga xam ne ci lañ jëm. Ndax xam ngeen ne kat suñu borom daf ko farataal ci ñun, wax ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaxun. Ay yéen ñi gëm, farataal naa ci yéen koor ni ma ko farataalee woon ci ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon, ngeen jëlee ci ak ragal Yàlla. Mbokk yi, kon li ñuy war a njëkk xam mooy ndekee koor kat suñu borom daf ko farataal ci xeet yi jiitu. Kon koor yàgg na, waaye ponk la, ndax ponk moom ci loo ko dégg rek ni ñu ko waxee woon mooy loo xam ne mënta ñàkk, te ci lu mu bokk rek loolu mënu ca ñàkk. Ndax alayhi salaam daf ñoo xamaloon ne diine jii kat di diine lislaam ñu ngi ko tabax ci juróomi ponk. La ca njëkk mooy baatu seede yi, seet na amul benn buur ba yeyoo jaamu te jaamu ga di jëriñ, ñàkk ngaa jaamu ñàkk ngaa jaamu ga di lor ku dul sunu borom. Waaye seede na Muhammad ndawam la. Ñaar la ponk ba mooy taxawal julli, ñetteelu ponk ba mooy woor weeru koor. Weeru koor nag mbokk yi, sunu borom da ko fartaal ci bépp jullit boo xam ne mukallaf nga te am gu wér. Ndax moom bu fekkee da ngaa nekk mukallaf te sunu borom jox la tawat, teg la tawat, tawat joo xam ne nag médecin moo wax ne yow kat tawat jii nga tawat mënoo woor. Ndax waxuñu ki nga xam ne daa yëg dara ci yaramam daal ne rek man daal dama tawat duma mën a woor. Déedéet mbokk yi, lislaam lu ne da ko teg ci yoon. Ki nga xam ne dafa tawat dafa war dem ci médecin, médecin ba seet ko ne ko yow kat ak tawat ji mënoo woor. Bu fekkee tawat joo xam ne mën naa wér, saa bu wéree mu fay ko. Waaye ki nga xam ne it dafa gis mbaax, dafa gis règle, kooku sunu moom teggi na ko ba mu setaat. Waaye bu setee it bu koor gi jeexee lam ratewoon da koy fayaat. Ak ki nga xam ne mbokk yi mooy tukki, suñu moom ne ko yow mi nga xam ne yaa tukki day teggi naa la koor gi, boo neexee nga bañ a woor, waaye nag woor moo gën moom. Waaye tukki gi it am na sart yu ñu ci teg loo xam ne lu mën a bàyyi xel du tukki noonu rek. Waaye mbokk yi, suñu borom day bi mu sàkkee weer yi ñuy 12 daf leen a def ñu gënante. Weer wi nga xam nag mooy weeru koor, nekk weer wi ci gën a tedd, nekk weer wi ci gën a màgg, nekk weer wi nga xam ne moo ci gën. Ndax yu bari mooy waral gën googu. Bokk na ci mooy weer la woo xam ne ci la Alxuraan wàcc, waaye weer la woo xam ne guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi yëpp muy laylatul xadr ci la ne. Guddi goo xam ne sunu borom dafa wax ne guddi laylatul xadr day moo gën junni weer. Junni weer nag mbokk yi mooy 83 at, 83 ans. Nga xam ne 83 ans génn guddi dong moo ko gën. Weer la woo xam ne mbokk yi weer wu tedd la, weer woo xam ne wu mët a bàyyi xel la, ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo waxoon ne saa bu koor dikkee sunu moom dafay tëj buntu safara yi, ubbi buntu àjjana yi, waaye jéng seytaane yi nga xam ne ñooy noonu nit ki, seytaane yi nga xam ne bis bu jot lu ñuy def mooy jéem a wutal nit ki ay ndëgg sarax, jéem koo yàqal, jéem a dox digg ak boroomam ngir ni mu war a jaamu Yàlla du ko jaamu Yàlla, wala bu ko jaamoo it nam ko war def ak àq ga ca war du ko def. Ndax xam ngeen ne kat seytaane, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngaloon nañu moom dafay daw ci yaram nit ki ni deret di dawee ci yaram nit ki. Moo tax saa bu nit ki wooree daf koy fatt, dafay mel ne ay pakk ci moom ngir dootu daw ci yaram bi. Ndax xam nga ne kat koor dañuy muñ yi nga xam ne mooy lekk ak naan ak ku am borom kër wala ku am soxnaam jote, te yëpp ay bànneex la yoo xam ne ay bëggi bëggi bakkan la yoo xam ne seytaane mën na caa jaar ngir yàqal nit ki. Moo tax saa bu koor ñëwee suñu moom dafay yombal lool dugg àjjana ngir dafay ubbi bunt yi waaye tëj buntu sawara yi. Nga xam ne kon xanaa nga sàggan dëgg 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 Waaye weer la woo xam ne mën nga caa liggéey lu la dugal àjjana. Mbokk yi, weeru koor nag weer la woo xam ne wuute na lool ak yeneen weer yi, waaye jaamu Yàlla boo xam ne it wuute na ak yeneen jaamu Yàlla yi. Ndax xam ngeen ne lislaam bu ñëwee juróomi ponk la. La ci njëkk mooy seede, baatu seede yi. Ñaar mooy taxawal julli, woor weeru koor, natt asaka, aj màkk. Muy julli, di natt asaka, di aj màkk, yëpp ay jëf la yoo xam ne nit ki da koy def ñu mën koo gis. Bu dee julli muy rukkoo ak sujjóot ak kàbbar ak taaya, ñu mën koo gis. Ba natt asaka mu mën a génne alalam di ko joxe. Bu dee aj màkk mu mën a wër kaaba ga wala muy def Safa ak Marwa ak la ca topp yëpp. Yëpp ay jaamu Yàlla yoo xam ne nit ki da koy def ñu mën cee teg bët. Te teg bët googu ñu ci teg bët mën a wàññi yool wi nga xam ne moom lañ ca war a am, wala sax mu mën a yóbbee nit ki du ca am benn yool, ngir saa bu ca dugalee ngistal wala rëy wala naw boppam, jëf yi da daal di nul, du ca amati dara lu ak coono. Woor nag wuute jaamu Yàlla yëpp, ngir woor moom du jëf joo xam da nga koy def, waaye loo xam ne da nga koy bàyyi. Ndax xam ngeen ne suñu boom dafa def nit ki mu nekk koo xam dafay soxla di xéewlu, di lekk, di naan. Mu ne ko nag lekk googu ak naan googu nga xam ne 10 weer ak benn, waxtu bu la neex def ko ca, waxtu bu la neex naan, waxtu bu la neex lekk, dama bëgg nga bàyyi ko ngir sama jëmm ji. Nga xam ne kon yow looy bàyyi la waaye du loo def. Moo tax suñu borom jël weeru koor teg ko ca kaw a kaw a kaw, teg ko fu rëy fi moom, wax ne jaamu Yàlla yëpp day nit ki saa bu ko defee dana ca am yool ba mu ca war a am, nga xam ne mën nañ ko ko fulal 10 yoon, nga xam ne fay ga 10 la tàmbalee ba 70 yoon. Mu ne kon nit ki jaamu Yàlla yi def yëpp ak payam de mën na ko xam, ngir dañ ko koy fulal 10 yoon, bu gënee sell ñu ko koy yokkal, di ko ko yokkal ba 70 yoon. Waaye nag mu ne weeru koor moom bokkul ci loolu moom. Weeru koor man sunu borom maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Loolu mu firi, ndax bu ne bu sunu borom ne maa moom weeru koor te maa koy fayal sama bopp, ndax day firi ne yeen koor yi, yeen weer yi moomu ko, wala yeen jaamu yi jaamu moomu ko? Déedéet. Li mu firi rek moo da koo taf ci boppam. Ndax nit ki nga xam ne def ne man kat am naa ñetti kër ci ñetti dëkk yu bokkut, waaye kër gi nekk dëkk sàngam moom sama kër bopp la moom, ndax day firi ne moom yeneen kër yi? Déedéet. Day firi ne rek kër gi moom kër gu mu fonk la lool, kër gu mu jël teg ko ca kaw la. Waaye tamit noonu rek la mel ak sunu borom. Li tax mu ne koor maa ko moomal sama bopp, maa koy fayal sama bopp, ndax sunu borom dafay taxaw ci kanam malaaka di ndamu, day wax ne xooleen sama jaam bi, moom ne dafa bàyyi lekk, bàyyi naan ngir sama jëmm ji. Ndax yeneen jaamu yi nga xam ne dañ ko def yëpp ngistal mën na caa dugg, wala naw sa bopp, wala rëy, moom des koor. Ndax nit ki nga xam dafay woor, mbokk yi, bu doon weeru koor, ndax weeru koor moom faratal loo xam ne mënoo ko ba ñàkk def la boo amul ngànt. Waaye bu doon woor yi nga xam ne ay woor nawaafil la, da koy def rek noonu rek ngir bis yu baax a woor la rek moo di ko woor. Su waxul kenn damaa woor, kenn mën naa bañ a xam daa woor. Waaye tamit nit ki bu wooree dugg ci néegam, mën a am lekk gum fa lekk wala naan gum fa naan, te bu génnee benn nit du xam ne moom ka lekk na wala naan na. Mën naa génn daan ne man ne damaa woor, te bu duggee ci biir néegam mu ngi doon lekk, mu ngi doon naan. Waaye li tax bu nekkee ci biir néegam lekkut naanut, lépp lu yàq koor defu ko ngir di xool diggam ak boroomam, nga xam ne diggam ak boroomam képp moo tax lekkut naan, waaye mun na ko def te nit ñi duñ ko xam. Waaye day mel ne kon bàyyitul xel nit ñi, kii bàyyi xel mooy Yàlla. Loolu moo tax jëf ji rëy lool ci sunu borom, ba wax ne lii moom képp koo xam ne def nga ko, man maa lay fay, te ku xam Yàlla ni mu toll xam ne ak fayam du tuut, mbokk yi. Moo tax ki nga xam dafay woor mu ngi muñ, ab muñkat la. Ndax woor yi nga xam ne dafa neexoon sa bakkan lool, da nga koy bàyyi, muñ, doo ko def. Te muñkat yi kat sunu borom dafa wax ne ñoom seen kër mooy àjjana, te muñkat mooy xaaju ngëm. Kon mbokk yi, woor lu tedd la, lu màgg la fa sunu borom subhanahu wa taala. Waaye weer la woo xam ne tamit weeru promotion la, weeru wut yiw la. Ndax ku ne ci ñun am nga téléphone, am nga puce, am opérateur boo xam ne ca nga jokk. Opérateur boobu day léeg-léeg mu jékki def ay promotion, ne la kat promotion 800% am na wala 1000%, nga xam ne boo jëndee crédit dañ la koy fulal 1000 fois wala 80 yoon. Looy def da nga cay profité jënd crédit du bëri ngir di nga toogaat lu yàgg promotion du amaat.
Waaye di nga mën a toogaat lu yàgg dootoo soxla crédit ngir ca promotion bu mu amee wutal nga ca crédit bu bëri. Mbokk yi, weeru koor noonu la mel, weeru jaamu Yàlla la, weeru wut aw yiw la. Ndax nit ki kat fukki weer yi ak benn yëpp dafay nekk ci boppam. Léegi loolu mu sàggan ci jaamu Yàlla yi, sàggan digg ma boroom, xoolal la noonu lool tilim, ruu gi lëndëm. Waaye nag buñ duggee ci weeru koor mbokk yi, dafa war a profité raxasaat xol bi, ruu gi leeraat, mu jokkowaat ak sunu borom, delluwaat ci na ko sunu borom bindee woon, muy ko ragal Yàlla, muy koo xam ne daf ciy profité ci aw yiw bu bëri am ko ca, ngir benn yoon la ñëw ci at mi. Moo tax nit ñu baax ñi, nit ñu tedd ñi, te ka ca njëkk mooy alayhi salaam, ndax mooy ki gën ci mbindeef yëpp. Su weeru koor dikkaan daraan bëgg lool, daraan sax laataa weeru koor di dikk ñaan Yàlla sunu borom mu eggale ñu ci weeru koor. Waaye bu dikkaan mbokk yi, jaamu Yàlla yëpp da ko yokk, julli da ko yokk, jàng Alxuraan gi da ko yokk ngir weeru Alxuraan la, saraxe gi da ko yokk. Ibnu Abbas ñettale wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day mooy ki gën a tabe ci nit ñi, waaye bu weeru koor dikkaan tabe ga da daan yokk lool, da daan mel ni ab taw boo xam ne day mën a waral inondation wala day mën a waral yàq kër, ngir taw bu rëy rëy la nekk, nga xam ne tabe gi foo ko natt rek ci rëy ak ci bëri da ko daan weesu. Moo tax nit ñu baax ñi dañ ko daan teeroo ni gan gi nga xam ne dañu ko gëj gis lool, namm ko lool, gan goo xam ne gan gu rëy la ci ñoom. Ni nga koy teeroo, ni nga koy terale, bu ñëwee ni nga koy yaatale, ñoom noonu la ñu daan terale koor, noonu la ñu ko daan xaaree, noonu la ñu daan bu ñëwee lépp lu ñu daan def ñu yokk ko. Ba gis ngeen ne sax fukki fan yu mujj yi dañuy def i'tikaaf. Mooy lan? Mooy jël say bagaas dem ci jàkka ji ngir di jaamu Yàlla képp képp képp, ngir xam nañ ne kat weer la woo xam ne weeru wut aw yiw la, ngir ñoom kat xam nañ ne lii ne ci àdduna lépp da jeex, muy alal ji di njaboot gi lépp dañ ko fi bàyyi. Waaye yiw wa nga xam nag mooy ànd ak ñun di ñu wétal suñu bàmmeel, ba bu ñu taxawee ëllëg yomal xam buñ ñu ko fayee du ñu rus, buñ ñu ko fayee ñu mën a am àjjana. Yiw woowu day moo gën fuuf. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala dafay wax ne alal day ak doom taaru àdduna la rek, waaye nag yiw wi nga xam day des nag moo gën fuuf bu ngeen xamoon. Almaalu wal banuuna zinatul hayati dunya, waaye wal baaqiyaatu saalihaat xayru inda rabbika sawaab wa xayru amalan. Mbokk yi, moo tax am na ku ma si ñëw ci nit ku tedd ne ko yow day koor gaa nga ñëw te yow da ngaa jëm mag, sa yaram neexatul, da ngaa waroon a bàyyi koor gi. Mu ne ko man de muñ lekk ak naan ak yii ma Yàlla di tere ci koor gi moo ma gënal fuuf ma dem ëllëg yomal xiyam boo dajee mbugal goo xam ne du ma ci mën dara te du ma xam kañ lay dakk. Moo tax ku mel ne Seexul Xadiim bi mu nekk ci tukki bi nga xam ne metti woon na lool, dafa doon wax ne weeru koor de bu dikkaan lu mu ndogoo sax mbokk yi daana ko woon am. Xob yi la jël tucc tuccal ko ci gémmiñam gi ba mu génne am ndox, mu daal di koy wannaasu ci lay dokk. Waaye teewut dafa ko doon tatagal, di ko gàttandu, di ko wax ne egsil ak jàmm, yow weer wu tedd, yow weeru màgg, yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tar'iban bila adadi, la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi. Waaye nan lañ koy terale? Ndax weeru ko dañ ko war a teral gan la goo xam dañ ko war a teral ci lekk ak naan? Déedéet, dañ ko war a teral ci yokk suñuy jaam Yàlla, waaye dañ ko war a teral ci lépp lu baax lu ñu doon def ñu yokk ko. Mbokk yi, weer wi day buñ ci agsi ak jàmm, kenn xamul ba xam da nga fekkee koor déwén. Te ab jullit du guddal ay mbébét mbokk yi, ak naan ak di rafet njort ci ne dana fekkee déwén ak ñaar ci kanam wala ñettaat ci kanam wala ñeentaat ci kanam. Déedéet, da ngaa war a jàpp ne koor gi mooy sa koor gi mujj, te yow fa nga jëm yiw du fa doy. Kon lépp loo xam ne mën nga ko ci lu baax mbokk yi, da nga ko war def. Waroo rafet njort ci ne koor déwén dana la fekk. Yaa ngi ci koor ren, fexe ci def sa kéemtalaay kàttan ci jàng Alxuraan. Boo ko doon jàng nga yokk ko, ndax Alxuraan sax ab julli war toog di ko te du ko jàng, waaye loo doon jàng ci Alxuraan nga yokk ko, loo doon julli ci naafila yi nga yokk ko, tudd Yàlla yi, istixfaar yi, salaatu ala nabi yi, waaye mbokk yi saraxe.
Leel ab jullit mbokk yépp baax na ci yeneen weer, waaye weer wi la gënati, ngir weer wi lu ndaw loo ci def Yàlla dana la ci jox yiw woo xam ne kenn xamul toll. Waaye gan koor la ñuy wax mbokk yi, bu ñu nee woor, ndax woor gi ñuy wax mooy bàyyi lekk bàyyi naan rek? Déer mbokk yi, nit Yàlla yi day ñoom jàppewuñ woon loolu koor, ndax dafa am koor goo xam ne li ëpp ci nit ñi moom la ñuy def. Mooy lan? Mooy danañu bàyyi lekk, danañu bàyyi naan, ku ci amoon soxna wala bërëm ko doo jotee ak moom, waaye ca la ñu yem mbokk yi. Loolu day njumte lu rëy la, ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon wax ne bëri na ñoo xam ne day seen koor duñ ci jëlee lenn lu dul xiif ak mar, te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax mbokk yi sonal yaram wi, xiif lool, mar lool, koor gi metti lool, nga dem ba ëllëg yomal xiyam di laaj ak fay, ñu ne la amoo fi pay, ngir nañu war na woore dëgg-dëgg wooree woo koon. Moo tax nan la nit Yàlla yi daan wooree? Ñoom day dañu daan bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp loo xam ne yàqu koor. Waaye lan lañ ci daan dolli? Dañu daan dolli sàmm seeni cër mbokk yi, sàmm seeni cër. La ci njëkk mooy làmmiñ bi, ndax bëriwaana nit ki musiba yum dugg wala aw ay wala bàkkaarum def, làmmiñ ma bu ko defutit moo ko ca yóbbu. Dañ daan sàmm seen làmmiñ, duñ ca wax lu bon, duñ ca wax lu ñaaw, duñ ca saaga, duñ ca ŋàññi kenn. Na alayhi salaam waxoon nañu ne saa bu nit ñëwee ci yéen di leen ŋàññ wala mu leen di saaga wala mu leen di wax wax ju bon ci weeru koor, na ngeen ko wax ne mu ne damaa woor. Daal di koy répété ñetti yoon ne na ngeen ko wax ne man de damaa woor, man de damaa woor. Waaye mbokk yi, lu mel ne fen lu ma tawatandiku la, ndax bu ñu nee bërëb sàngam wala weer sàngam dafa tedd, jaamu Yàlla boo fi def dañ koy ful, ñu xam ne boo ci mooy Yàlla noonu la mooy Yàlla gi di rëyee, loolu lu ma ta bàyyi xel la. Waaye mbokk yi, wax lu dëgg ñu moytandiku ko, jëw ñu wëttandiku ko mbokk yi ci weer wi. Am na bis alayhi salaam digal jullit yi ñu woor. Bi ñu wooree ba ngoon, ñu ñëw di ko laaj ndigal ci dog, mooy bi timis jotee, ku ñëw laaj ko ndigal mu jox la ci ndigal ci nga dog. Ba am benn waa joo xam dafa ñëw laaj ko ndigalu dog, mu jox ko ndigal, mu ne ko am na ñaari soxna yu nekk fee de, ñoom day dañoo wooroon, waaye xëy na dañoo am kersa ci ñëw laaj ndigalu dog. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel daf koo déggut, tànqam lu ko. Mu toog ba mu yàgg mu waxaat ko ko, waaye yonente bi tànqam lu waat ko, mel ni ku ko déggut. Bi mu ko waxee ci yoonu ñetteel bi, alayhi salaam ne ko ñooñu day wooruñu, ndax nan la ñuy wooree ba noppi nekk ci dere jàmbur yi? Daal di ko jox ab bool ne ko demal nga leen ñu wàccu ci. Bi mu demee, ku njëkk ki bi mu waccoo deret ju bëri daa génn ak lumbu deret. Ñaareel ke bi mu woccuwaatee deret génnaat ak lumbu deret ba bool ba fees. Nit ñi jaaxle lool ci la ñu gis. Alayhi salaam ne leen ñi dey dañoo wax ne dañoo wooroon ba noppi nekk ci deru jàmbur yi, di wax nit ñi lu bon, di leen jëw, di leen wax lu gën a ñaaw ñu ko teg seen der yi. Te xam ngeen ne kat sunu borom subhanahu wa taala bi muy wax ci jëw daf koo melal ne dafa mel ni day ki nga xam dafay jëw dafa tiim yàppi ka muy jëw di dagg di lekk. Moo tax ñoom ba ñu waccoo waccu deret jooju ak ndaw loolu. Mbokk yi, kon yii yu mat a watandiku la, làmmiñ bi lu mat a sàmm la, ba doo ci wax dara lu amul njëriñ, ngir soo ko ci naree wax nga dem jàngi ji ko Alxuraan, wala nga jàngi ji ko xasida, wala nga tudd ci Yàlla di ci zikkar, wala di ci jëf ay salaatu ala nabi, wala di ci def ay istixfaar, loola aw yiw la. Waaye ëpp naa sax di ci wax lu bon. Waaye mbokk yi, ñu sàmm suñu nopp yi ba duñ ci dégg dara loo xam ne, déglu dara loo xam ne lu xaraam la wala lu bon la, ni ki ay musique, ni ki di seen ay film, wala sax ñu di ci déglu nit koo xam ne dafay jëw. Ndax yow mi nga xam ne yaa déglu ki jëw day, même boo waxul sax, même boo seedewut sax, même boo déglu li mu wax sax, déglu ko dong, yéen a yem, yéen ñaar ñëpp yéen a bokk bàkkaar ba muy bàkkaaru jëw. Mbokk yi, kon nopp yi lu mën a sàmm la, waaye bët yi ci xool lu bon, xool lu xaraam, seetaan ay film mbokk yi ci bëccëg koor, di ci rido, di ci def yoo xam ne amuluñu benn njëriñ. Mbokk yi, weer wi dañ ci war a profité ci wut ci ay yiw, waaye loxo yeeg tànk yi mbokk yi ñu sàmm ko. Ndax waykatu arab bi dafa waxoon ne jàmbaar dëgg day Du ki dem ci xeex, ci guerre, xeex baray noon yam jàkkaarloo yépp, waaye protéger ñi mu àndaloon. Mu ne waaye jàmba dëgg mooy ki nga xam ne sàmm na ay bëtam ci xool ci lu bon, xool ci lu xaraam, waaye sàmm na tànkam yii ci dox ci jëm ci lu bon wala lu ci def lu xaraam. Laysa shujaaul lazi yaami fawarisuhu yawma taani isal mal arbu tastailu, lakinna man xadda tarfan aw sana xadaman anil maashi fa zaaka al farisu batalu. Mbokk yi, kon koor gi du bàyyi lekk bàyyi naan rek, wala yenn nelaw, wala def yoo xam ne amul njëriñ. Waaye gannaaw bi ñu bàyyi lekk bàyyi naan, dañoo war a sàmm cër yi ba duñ ci def dara loo xam ne lu bon la wala lu xaraam. Waaye lii lépp mbokk yi am na njàngat luñ ci war a jàng. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala bu ñu nee bu leen lekk bu leen naan ci loo xam ne lu ñu dagan la, suñu alal joo xam ne dañu koo liggéey jënd ci suñu lekk, mën nañu bu leen ko lekk ba heure sàngam. Loolu lañ ci war a jàngee? Liñ ci war a jàngee mooy alal ju ñu moomul moom, waaye lekk gu ñu moomul ëpp naa jëfandikoo. Suñu soxnaay bopp mën nañu boo leen jege. Luñ ci war a jàngee mooy kon jigéen ju la xaraam moom waxaale wuñ ko. Waaye sàmm cëri mbokk yi, jëw ñooy la bul ko def ci weeru koor, kon bu dul weeru koor kon ëpp naa xalaat def, ndax baaxut. Ndax lii yëpp mbokk yi ngir ñu amaat beneen connexion ak suñu borom la. Ndax nit ki de ci fukki weer ak benn yi léeg-léeg mu ñàkk ci connexion, dootu ci am réseau diggam ak boromam, dana ñaan du nangu, muy ñaan du nangu, lu ne mu ko def du nangu, ngir réseau la amatul diggam ak boromam. Waaye koor gi nag occasion la mbokk yi ngir ñu connecté waat suñu digg ak suñu borom, ngir ñu setalaat xol yi, ngir ñu leeralaat ruu yi mbokk yi. Moo tax war nañ cee farlu baax, war nañ cee def pëseef, war nañ cee góorgóorlu. Waaye réew mii ñu ne day bëri na lu ñuy def loo xam ne ëpp na def, ngir ñoo dàq waajal koor. Waaye nan lañ koy waajalee? Ci lekk ga gën a neex ñu jënd ko, naan ga gën a neex ñu jënd ko, fàtte jaam Yàlla yi. Bu weeru duggee, soxna yi musóor ya gën a yàgg yañ dencoon ñu génne ko, góor Yàlla yi jàllaa ba ñu dencoon ci taatu wax na ñu génne ko. Guddi njëkk jumaa yi day fees dell, koo romb ma nga yor socc bu gudd, yor kursam, yor ab alxuraanam di jàng. Waaye mbokk yi bu ñu demee fukki fan wala 15 fan, jàkkee tàmbalee viddaat, ñaari rang sax yu mët léegi du ko am. Ñu commencé sàgganaat gargot yi, restaurant yi wala tànganaa yi nga xam ne dañ fay jaay lekk tàmbalee fi tell. Te ñun ñëpp mënuñoo xam ne dañoo tawat mbokk yi. Am ñoo xam ne lan mooy seen lay? Ma ne koor dama ko tàmmut, wala man de koor samay waajur yarul ma ci. Mbokk yi loolu du lay. Sunu borom lu mu teg nit ki rek mën na ko. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Mbokk yi nañu fexe góorgóorlu bañ a bokk ci ñi nga xam ne fukki fan njëkkee la ñuy def pëseef, la ñuy def lépp ñu delluwaat ci lañ nekkoon. Soxna tamit defar seeni ay mbaxal mbokk yi, boole ci ñàkk kersa gu yéeme, rusatuñ sax seen digg ak seen borom, di lekk ak naan ci loo xam ne da nga caa war na profité wut ci yiw wu bëree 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 bëri, ngir xam ne kat bu koor gi jàllee léeg-léeg nga sàggan, léeg-léeg na nga war a jaamu Yàlla doo ko jaamu Yàlla. Mbokk yi nañu góorgóorluwaat ci weer wi, nañu jàpp ne mooy suñu koor gi mujj. Weer la woo xam ne duñu ko gàttandoo, duñu ko teralee ci lekk ak naan, waaye dañ koy teralee ci jaamu Yàlla. Mbokk yi nañu bàyyi xel loolo, nañu bàyyi xel loolo, nañu gën a góorgóorluwaat ci weer wi, def ci suñu kéemtalaay kattan. Ndax koor day waxuma la sax yiw yi nga xam ne am na ko sa digg ak sa boroom, te suñu boroom wax ne maa koy fayal sama bopp, waaye ci sa wàllu wér-gu-yaram rek li mu ci am ci yiw kenn xamul toll. Ndax médecin yi dem nañ ba wane ne yaram bi kat fukki fan ak fukki weer ak benn yëpp waxtu bu ne muy lekk ak naan day dem ba day sonn, waaye koor gi occasion la ngir mu mën a jëlaat énergie, ngir mu mën a noppaluwaat appareil digestif li nga xam ne moo lay permettre ngay mën a reesal ñam bi, loolu mën a noppaluwaat. Nga xam ne am na tawat yu bëri yoo xam ne koor mën a tax nit ki du ko dal. Mbokk yi kon am na ñaari njëriñ, am na ñaari avantage yoo xam ne moo ci nekk. Avantage bu njëkk bi mooy yiw yi nga xam ne dala koy may ngir ëllëg dara du fa doy, waaye génn yi mooy wér-gu yaram gi nga xam ne dala koy jox. Am na ñoo xam nag mbokk yi dañuy woor ba guddi jot lépp ñu bëgg koo rattraper ci ndogu li, loolu ëpp naa def mbokk yi. Ndax am na ñoo xam ne day guddi gi Dañuy sol biir di ko sol ba mu fees dell, te biir bu feesee mbokk yi tayal ñëw, biir bu feesee nelaw rekk moo ne ca xel ma. Te weer la boo xam ne weeru jaam Yàlla, du weeru nelaw lu bari, du weeru sàggan, du weeru caaxaan, du weeru wu ñu war a woyofal. Nañ ci góorgóorlu lu baax, di ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala lépp lu ñu ci def ci ay jaamu Yàlla mu nangul nu ko. Ñu bokk ci ñi nga xam ne ëllëg yomal xiyaam ni ko sunu borom diggee, wax na ñi nga xam ne dañuy woor day dañoo am bunt boo xam ne àjjana moom bunt boobu la ñuy duggee muy arrayaan. Ñu bokk ci ñi nga xam ne ëllëg dañuy jaaree ca buntu arrayaan. Ñu bokk ci ñi nga xam ne sunu borom dafay nangu sunu koor. Ñu bokk ci ñi nga xam ne du ñu dem mukk ëllëg sunu borom nañu amoo leen fi ak fay, xiif dong ngeen fi am ak mar. Loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Rabbana taxabbal minna wa minkum wa li jamii al muslimin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil axirati hasanatan wa qina azaba naar. Tawil lana humrana, saxix lana badanan, wa hab lana rusda wa tawfiqa yallahu, wa dammiran kulla a'dain tudurri bina qabla wusuli lana yallahu yallahu. Ajib du'aa ya mujib, waghfir zunubi ya xarib, waghfir li kulli man yunib lil Mustafa al muazzami. Yaghfiru llaha li wa lakum wa li jamii al muslimin.